Fonk naa la, faw ñu wane la.
Salaamaaleykum cher internaute Kane Frim, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat suñu émission bu bees bu tudd Mon Métier, boo xamante ni dañ ko commencé si mois d' avril bi nii. Incha Allah rabi daa ñu gis yeneen facettes yu bëri. Tey nag suñu premier numéro dañ si dalal suñu benn moom maçon la, Ngom la tudd. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Ngom, ñu ngi lay ziar.
Waaw, man maa ngi leen di fay bu baax a baax, di rafetlu ci dalal gi ngeen ma dalal ci émission bi, di leen ziare bu baax a baax, di leen nuyu, di rafetlu seen ñëw fii seet si ma, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, comme ni nga xamee, métier dafa bokk si sunu dund, ndax mën na ni ku amul métier, mën na ni jamono jii nii si kanam tuuti mën nga sonn bu baax a baax. Donc métier lu am solo la. Moo tax ñu ni tey suñu premier numéro dañuy seet si Ngom. Ngom, mën nañu xam fan nga jàngee métier dëggantaan, fan nga jàngee métier bi, maçon bi, fan nga ko jàngee?
Waaw, métier bi yàgg na ci man, waaye avant may def maçonnerie bi, daanaa def beneen métier bu mooy bii. Waaye bi ma demee ba quelque temps, dama cee dellusiwaatoon. Léegi bi ma si dellusiwaatee, Yàlla def ne ma ñëw fii ci Mauritanie, nekk fi di fi liggéey. Yàgg naa fi, def naa fi presque 16 ans. Bu Yàlla defee, Yàlla boole maag benn nit ku baax kuñ naan Babacar Seck, ma nekk ak moom di liggéey ak moom. Yàlla def ci tawféex trop. Ba ci biir liggéey bi maa ngi ciy gis sama bopp, di sant Yàlla bu baax. Métier mi nag dama ko fee indaale moom, dama ko indaale ci dëkk bi, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, kon bu ñu déggee sa wax, mën na ni am nga expérience bu baax si métier bi.
Waaw, expérience moom du doy. Yàlla am na lum ñu ci jagleel, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye ragal naa ne saa buñ xëyee dañ ciy gën a am expérience, parce que kiñ ko seqal, Yàlla boole ñoo moom, moom moo ñu ëpp expérience. Moo tax lépp loo xam ne nii jaaxal nañu ci rek, dañuy deltuwaat ginnaaw, ñëw ci moom, laaj ko, mu gën ñoo teg ci yoon. Waaye am na lu ñu ci Yàlla jagleel daal, waaye expérience moom du doy ci doomu aadama. Saa boo xëyee rek am njàng lay daal di doon ci yow.
Ngom, comme que expliqué nga tuuti si sa expérience ak ni nga commencé, léegi nag ñu ànd ci biir, après ñu xool visiter chantier bi tuuti, après ñu ñëw yeggale suñu waxtaan.
Waaw, loolu baax na ci. Mën nañoo dem ci biir pour visiter chantier bi, xool bu baax suñ xam-xam fu mu toll ci fii ñu nekk. Mën nañoo dugg ci biir, ñu visiter chantier bi, incha Allah.
Aywa, kon miracle, ñu dugg ci biir, ñu xool ci biir lu fa am.
Su ma amoon avion tey ma may la ko, ñu ne dawalal foo bëgg ñu dem fa. Lii bu la doyul, xaw ma lu lay doy. Fonk naa la, faw ñu wane la.
Waaw, comme ni nga ko gisee, ànd na nag sunu caméraman mu dugg ci biir visiter chantier bi. Comme ni nga gisee fii rek, gis ngeen endroit bi nu mu mel, été yi fii, safran yi. Xam naa Ngom, fii ba ngeen ko couler daf mel ne yàggul de.
Non, fii biñ ko kuulee yàggut, même pas 5 jours. Ah, biñ ko kuulee léegi si 5 fan rek ci lay toll.
Ci lay toll.
Waaw.
Waaw, aywa Ngom, mën nañu xam nag exactement ñu dugg si comme par exemple métier bi, comme seen commencement liggéey, comme fondation bi si suuf ni ngeen di élever, yan nga maanaam nga expliquer ñu nan lay demee quoi. Par exemple boo indi fondation, élevé bay couler étage bi si kaw ak ainsi de suite, ainsi de suite, nga expliquer si ñu si tuuti quoi.
Waaw, liggéey maçonnerie moom, képp ku ko jàng rek, Yàlla mën na la ci defal tawfeex. Fii comme ni ñuy liggéeyee, su Yàlla defee ñu gagné chantier, kon fondation moom la ñuy defar. Suñ defaree fondation ba pare, sécurité ko, li architecte bi def ci plan bi yëpp ñu respecté ko. Architecte bi ñëw xool, su xoolee, su ne fondation bi c'est bon, ñu commencé élever. Suñ élever, la même chose, dañuy respecté plan bi rek. Plan bi ñu jox rek moom la ñuy respecté. Loo def ci plan bi rek, ñun moom la ñuy liggéeyee. Ci plan bi la ñuy xool di liggéey, di xool ci plan bi di liggéey. Su fondation bi jeexee, élévation bi la même chose, noonu la ñuy def. Su jeexee, la même chose, coulage bi tamit dañ koy respecté. Waaw, su ngeen xoolee ci kaw, xool éléments yi nii ñu ko defee ak coffrage bi, macha Allah, nii mu tàllee, nga xam ne nii respecté nañ li nga xam ne nii moom la architecte bi def. Waaw, liggéey bi daal noonu rek lay demee.
Man nag, man damay profité di lancer foofu benn message bu ndaw.
Pour maçon yi ñuy respecter li gars yi di def ci plan yi, c'est important, parce que dëkkuwaay la, dëkkuwaay dafa war a am assurance bu dëgër. Kon donc ñu respecter xam-xamu architecture beeg ingénieur bi yëpp, ñu respecter ko. Léegi Ngom, mën nañu comprendre tuuti. Par exemple, yéen da ngeen di am ay ouvrier, par exemple day am maçon kii bi, chantier bi day am menuisier, day am ferrailleur, day am gaskat, day am ainsi de suite. Mën nga ñu ñëwal si ñooñu aussi, parce que du maçonnerie kese, maanaam liggéey chantier du maçonnerie kese, am na ay ñeneen ak ñeneen ñu siy bokk quoi. Mën nga ñu ñëwal si ñooñu tuuti ak lan mooy seen rôle si tabax, si bâtiment?
Waaw, chantier moom ñi ko bokk dafa bëri. Chantier soo déparé ba commencé war a def fondation bi, da ngay indi ki nga xam ne liggéeyam mooy gas. Su kooku gasee, nga indi ki nga xam ne liggéeyam mooy ferraillage, kooku def ferraillage am. Nga indi coffreur, coffreur ñëw, maçon ñëw. Waaye ensemble bi ñëpp ñoo ñu ànd liggéey, kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Waaye ku nekk danañ la jox li nga xam ne nii moom nga war a liggéey ci chantier bi. Comprendre nga? Ñoom ñëpp suñ ñëwee, ferrailleur à côté la, coffreur à côté la, gaskat bi, maçon bi, ñëpp ñoo bokk job bi. Ku nekk soo ñëwee da nga ciy jël li nga xam ne nii moom nga moom, parce que maçon bi kese, turu maçon bi rek la ñuy waxee, maçon bi mënul lekk lépp quoi. Parce que dafa am ñoo ko seqal, ñoo xam ne nii il faut ñu ñëw jël ci seen wàll. Ñooñ nag ñun dañuy liggéey ak ñoom, ku nekk ñu jox la lii sa wàll. Suñ commencé chantier bi ba muy pare, électricien beeg yëpp, ku nekk da nga ciy jël lii sa wàll.
Lan mooy njëriñu étai yi fii nii, instant bi ñu toll nii nii ak fi ñu taxaw? Est-ce que am na sécurité bu doy?
Waaw, njëriñu étai yi moom mooy dal bi nga xam ne nii moo ko féete kaw nii. Loolu mooy njëriñu étai yi. Fi ñu taxaw tamit am na sécurité, parce que li tax man la am na sécurité, lii nii coffrage la tudd. Léegi suñ ko defaree ba pare, ñun bala ñoo kuule, ki nga xam ne nii mooy borom kër gi dafay dem woo architecte am wala ingénieur am, mu ñëw xoolal ko. Su ko xoolalee ba ne ko lii doy na, am na sécurité pour ñu kuule ko, maçon bi du jël responsabilité rek ñëw rek coffrer ba pare rek kuule. Maçon bi dañ koy jox ordre mu doog a kuule. Ordre boobu nag, architecte bi moom mooy ñëw xool ko. Su ko xoolee ba ne baax na, maçon bi doog a jël décision pour couler.
Nan yow sénégalais nga quoi, est-ce que yaa ngi gis sa bopp fii si dëkk bi vraiment? Nga nekk Mauritanie pendant plusieurs années, yaa ngi fii di daan sa doole. Est-ce que fii yaa ngi si conditions yu baax, yaa ngi liggéey bu baax, normal, amoo benn problème quoi?
Waaw, sant Yàlla. Fii ci Mauritanie, waaw, yàgg naa fi, presque def naa fi lu mat 16 ans. Maa ngi ci jàmm, Yàlla mi ngi may dimbale. Liggéey bi nga xam ne nii maa ngi koy liggéey, macha Allah, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. Parce que li ma tax a jóg man xam naa ko, te Yàlla dimbale na ma, ñi may jëflanteel tamit xam nañ man maay kan. Parce que wanuma leen ak yaafus quoi. Waaw, képp ko ma mës a jëflanteel fii ci dëkk bi, respecté nga ma, respecté naa la, te musuma am benn problème sama wàllu liggéey. Comme gars yi loolu ñuy wax naan Mauritanie dafa am problème, naar yi nii, naar naa, vraiment man gisuma loolu. Parce que dëkk soo la suñ la waxee ne la def naa fa 16 ans te musoo am ak kenn problème, kon déjà am na ñoo xam ne nii damay ragal ne ñoom ñoo am problème. Waaw.
Vraiment.
Ñoom ñoo am problème. Parce que yàgg naa fi tey, parce que mënu ma la wax ne ñaata bâtiment laa tabax ci dëkk bi. Waaw, mënu ma la wax ne ñaata bâtiment laa fi tabax, parce que bëri na te mosuma am benn jafe-jafe. Kon déjà liggéey moom da nga koy teg ci yoon rek. Soo ko tegee ci yoon rek doo am benn problème. Waaye comme li ma la waxoon léegi rek, soo bëggee jël xaalisu jàmbur lekk ko, loolu kenn indi loolu problème, yaa indil sa bopp problème. Waaw, affaire yi noonu la demee fii daal, macha Allah, ñu ngi am jàmm, te xam naa ne ni ma amee jàmm nii, ñu bëri amee nañ ko jàmm. Waaye xam nga foo nekk fu nekk am na ñuy raas dem, am na ñoo xam ne ni mooy loolu quoi. Damay ragal nag ñiy raas dem nag ñoom ñooy am yenn problème yoo xam ñoo koy teg seen bopp quoi. Waaw, waaye fii moom macha Allah amuñu benn problème, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Amuñu benn jafe-jafe, ñu ngi liggéey di yónnee suñuy waajur, di yónnee suñuy doom, ñu ngi ci jàmm daal, amuñu benn problème, macha Allah.
Léegi mën nañ xam yan difficulté ngeen di faral di jànkonteel ak ci liggéey bi, parce que xam nañ ni milieu maçonnerie vraiment dafa metti quoi, dafa metti naaj bi, mais yan difficulté ngeen di rencontrer ci métier bi?
Waaw, métier bi moom bëri na problème, bëri na problème trop. Waaye ñun moom suñ côté ñu ngi sant Yàlla quoi, parce que suñ borom mi ngi ñuy dimbale ba li nga xam ne nii moom lañ jot a xam ci métier mi, ñu ngi koy respecté di ko teg ci yoon. Yàlla di ñu ci dimbale bu baax a baax. Waaye aussi ginnaaw ñun yemuñu suñ liggéey trop kese, dañuy wër, miin nañ dëkk bi. Léeg-léeg ñu gis suñ xarit yi wala suñ copains yi nga xam ne dañuy yor liggéey comme ñun ni ñuy yoree liggéey.
Des fois dañ ciy am ay problème, dañ ciy am ay problème. Xam nga, nit ki moom, sooy liggéey te xam li ngay liggéey lu mu doon, bala ngaa dugg ci liggéey war ngaa mën a xam liggéey bi ñaata la la jaral wala liggéey bi ñaata lañ la fay. Pour nit ki soo xasee waxtaan ak moom ba ngeen def contrat, da ngay respecter contrat bi. Nga xam ne ni benn problème du la ci fekk. Ay fekkee ne da ngaa jógee fële ñëw jël yëfi jàmbur te mënoo koo liggéey mu àgg, loolu ay problème la lay indil après. Te loolu dafa bëri ci dëkk bi. Dafa bëri ci dëkk bi. Waaw, man damay encourager sama mbokk maçon yi rek, di leen wax ne nit balaa dugg ci benn affaire, na ko étudier bu baax, xam liggéey bi nii su ko jëlee dana ci génn wala du ci génn. Waaye jël yëfi jàmbur dem ba ca digg ba ñu jox la xaalis nga daw dem Sénégal wala nga daw wala nga dem ci àll bi. Dégg nga, nga yàqal sa bopp, tardeel kooku noonu, loolu baaxut quoi. Waaye nit daal looy dugg lu nekk war nga ko xool bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo gën nga dugg ci ba ci digg ba naan kii def na ma nii, kii def na ma naa, loolu amul sens quoi. Nit ki daal looy opté ku nekk da nga ko war a respecté.
Wax jeunes yi bëgg dugg ci maçonnerie, xam nga, ban conseil ngeen di jox?
Waaw, jeunes yi bëgg a dugg ci maçonnerie, conseil bi dafa yomb. Maçonnerie moom da ngay jàngi métier rek, bala nga ko mën il faut nga jàng ko. Waaw, il faut nga jàng ko, te soo ko jàngee ba pare da ngay respecté li nga xam ne nii moom lañ la jàngal, di respecté plan yi ñu lay jox, luñ la ci defal nga def ko. Nit ki même soo demee ba xam ne nii liñ nekk ci plan bi, nee nga maçon nga, xam nga maçon dafa yomb, wax maçon rek laa dafa yomb quoi, waaye il faut nga boole ci xam plan tamit. Suñ la joxee plan bi, kenn du fa nekk, yow yaa koy étudier, def lépp, doo ci am benn problème. Waaye fii moom ci Mauritanie, Yàlla na ma Yàlla jégal, waaye nekk fi maçon dafay yomb trop. Moo tax chaque jour da ngay gis ay problème entre borom kër ak maçon, ñuy jóge ko daanu dem police fii. Waaw, loolu dafay bëri daal. Waaw, turu maçon daal yomb na fi trop. Pour nee na maçon laa yomb na fi trop. Waaye comme ñun moom Yàlla mi ngi ñu ciy dimbale. Mi ngi ñu ci dimbale bu baax a baax, ndax Yàlla ñim ñuy booleel ñuy liggéey ak ñoom, Yàlla mi ngi ñuy dimbale bu baax, parce que nag léegi ñu xaw fee yàgg tuuti, ndax dëkk soo demee ba def fa 16 ans, nekkatoo fa gan quoi. Normalement sax waroon nga mën a am nationalité dëkk ba. Ndax benn temps bi moom foo ko def moom mooy loolu, war nga mën a xam dëkk bu baax a baax. Waaye ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax.
Instant bi dëkk bi mën nañu àdduna bi yëpp dafa nekk ci benn moment bu xaw difficile, muy benn feebar bu dugg ci àdduna bi bu tudd Covid 19. Ñu bëggoon xam maçon yi ñoom nan nañuy dundee ak feebar boobu, ba xam ñi ngi jël précaution yi ni mu waree, ñi ngi raxas seen loxo, ñi ngi takk ay masque wala je ne sais pas nan lañ koy dundee ñoom maçon yi. Aussi tamit bu fekkee am nga message booy lancé waale ci feebar bi aussi, nan la gars yi war a dundee pour nga lancé waale ko aussi.
Waaw, feebar bi moom sant Yàlla rek, comme li kilifa yi wax rek ne balaa bu fi Yàlla suñ borom wàccee la. Kon ginnaaw ñun dañoo am ay kilifa, dañuy déglu li suñ kilifa yi wax rek, ñu respecté loolu quoi, comme li médecin yi wax ak li sëriñ si wax, suñ président wax ko, dégg nga, dañ koy respecté rek. Mooy comme heure yi ñu may su jotee ñu dem dugg suñ kër. Yooyu ñu ngi koy respecté, raxasu mi tamit ñu ngi koy respecté. Waaw, masque yi tamit man moom mënumaa takk masque moom vraiment, waaye en tout cas daal maa ngi def attention bu baax a baax a baax. Maa ngi raxasu ba set. Te képp koo xam ne nii gis naa la tamit, li may def rek laa lay digal. Waaw, di ñaan Yàlla nag suñ borom def ci tawféex, musal ñu ci te musal ci mboolem jullit, te Yàlla teel a dindi lii mu jógee ci àdduna bi yëpp, ba ku nekk delluwaat ci sa activité, nit ñi dem liggéeywaat, parce que loolu tamit am na solo. Te àdduna bi yëpp luñ naan la àdduna bi yëpp la laal. Laal ba réewu européen yi nga xam ne nii ñoo ñu ëpp moyen 100 000 yoon. Yaakaar naa la ki la ëpp moyen su demee ba sonn, yow mi nga xam ne nii Afrique gi nga nekk amoo benn moyen, war ngaa mën a tiit ci sa bopp. Waaw, léegi nag ñu ngi sant Yàlla daal. Feebar bi daal, sama kàddu gu mujj, maa ngi lancé appel maçon yëpp ñu yem fi ñu leen yemloo, di déglu consigne yi médecins yi joxe ak yi suñ sëriñ si joxe ak li président Mauritanie joxe, ñu respecté ko, bañ a def lu ñu defloo wut. Suñ liggéeyee ba wàcc ñu toog suñu kër. Loolu daal yaakaar naa ne ku koy def doo am benn problème. Yàlla mën na la musal ci feebar bi, Yàlla mën na la musal ci leneen luy lore. Waaw, appel boobu daal laay lancé ñëpp. Yéen tamit di leen sant, di leen gërëm. Waaw, xam ne nii ngeen ko defee daal lu rafet la. Parce que Da ngeen ñuy encourager ci li ñuy def, parce que kuy def lu baax moom la ñuy génnee pour ñëpp gis ko. Waaw, yaakaar naa ne kuy def lu bon moom kenn soxlawul ñëw ci yow. Kon tamit ñu ngi leen di encourager bu baax a baax, di leen ñaanal lii ngeen di def nii, suñ borom defal leen ci tawfeex, defal leen ci saadatu daara yi ni ngeen fépp fu ngeen ko bëgg a àggalee, suñ borom yóbbu leen fa ci barke Seydina Mohamed. En tout cas kontaan nañ trop, vraiment kontaan nañ ci seet si gi ngeen ñu seet ci ak liggéey bi nga xam ne nii yéen a ngi koy fësal ci internet bi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Di nuyu directeur Seck, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ko ziare, di ko ñaanal tamit. Waaw, lépp lu mu bëgg rek, suñ borom am na lu ëpp loolu, Yàlla na ko suñ borom defal. Defal ko lu kawe njortam ak njabootam ak yëpp. Parce que ñi ngi bëgg a yàgg nag, te moom Yàlla dafa def ne tey moom su ma tooñee, moom Seck tey su ma tooñee, xaw ma fan laa koy boole jee de. Waaw, xaw ma fan laa koy boole jee, parce que Yàlla moom moo ñu boole. Xam nga fi mu toll nii tey, yow Moussa, man nga maa boole kenn, ma am ak moom problème. Su ma demee ci ki nga ma booleel, dama naan ko: "Yow sa gaayen bi nga ma booleel nangam ak nangam." Comprendre nga? Waaye moom Yàlla dafa def ne Yàlla moom moo ñu boole, dañoo dox nii ba dajee, ma wax jox ko, mu wax delloo ma. Te boobu ba léegi mi ngi rafet quoi.
Yàlla na yokk.
Kon loolu sant Yàlla la.
Yàlla na yokk.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñ borom defal ko jàmm ci barke Seydina Mohamed. Jaa jëf.
Aywa, comme ni ngeen ko déggee, man damay sant Ngom, man dama koy santaat encore une fois, parce que message bi mu lancé, c'est important ci maladie bi. Gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax, précaution yi gars yi joxe ak mesure préventive yi gars yi joxe, naka ñëpp respecté. Waaw, di leen santaat yéen aussi, chers internautes, bégg nañ si yéen bu baax. Di leen wax aussi ni Kanifrim nii la. Émission yi ñi ngi ñëw, bëri na trop, mais émission moom métier bi, émission bu spéciale la pour képp koo xamante ni da nga bëgg jëm si kanam si sa àdduna, parce que mën nañ ni métier dafa am solo, que ça soit ngay menuisier, ngay maçon, ngay peintre ak loo mënti doon, jàppal foofu bu dëgër, xam ne dina baax. Ku jàpp rek, suñu borom dala si dalay fekk si dooleel la. Kon bu kenn xeeb si li nga nekk, na ñëpp góorgóorlu si li ñu nekk. Ak loo mënti nekk, góorgóorlu si, sunu borom jàppale la si. Waaw, noonu la ñuy demee. Ñu remercier sunu sponsors yi, groupe ID construction de bâtiment, ingénierie, architecture, ñi ngi fii si Tevragh Zeina. Nouakchott Call Service aussi di ñu accompagner, boîte de communication boobu noonu nga xamante ni lépp luy boo soxlawee appartement, jarul ngay sonn di wër appartement, dañ leen di woo si numéro yi ne si suuf. Waaw, émission bi noonu la, nii la. Ngom, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wasalaam gars yi. Képp ku nu soxla pour ñu ñëw seet si la si sa bërëbu liggéeyukaay, numéro commercial bi dina génn si suuf, nga wooñu si numéro yooyu noonu, comme ça ñu fekk la ba fi nga nekk, fësal li ngay def, fësal sa xam-xam. Bu kenn xeeb dara li ngay def. Gars yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jaajëf.